Ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne bii yéen a ngi ñuy topp ci Leewtoo TV, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di leen wax ne tey nag ñu ngi Jurbel, sama dëkk. Ñu ànd ak ki nga xamante ne bii mooy Sidi Diakhaté production. Tey mooy dimanche le 20 mars 2000. Sidi Diakhaté tëgg fi journée ba nga xamante ne bii macha allah, xam ngeen ne fukki combat la, combat yëpp a neex, mais grand combat bi mooy dox ci diggante doomu Mbàkke ak Buubu Caski, di combat ba nga xam ne amateur yëpp moom la ñuy xaar. Macha allah, gis ngeen tribune bi, nee naa amateur yi seen jaan wàcc na, wuyu su nan ki nga xamante ne bii moom mooy Sidi Diakhaté. Sidi Diakhaté tamit li mu waroon a def def na ko, tëggal na leen journée bu neex. Wante combat spécial bi nee naa leen mooy dàq li nga xam ne moom mooy grand combat bi, ndax ki nga xamante ne bii moom mooy Bébé Balla, xale bi nga xamante ne bii dugg na top 5, def fa un mois ba nga xamante ne bii numéro 1 la nekk ca Ran Diop ca arène nationale, ca jël bu rëy ba. Moom mooy bëre combat spécial bi, di ci bëre ak ki nga xamante ne bii mooy Bonis, ndaanaan bi nga xamante ne bii kum tollool mbagg, kum tollool nopp, yaakaar ne ne moo la mën. Incha allah ci kanam tuuti fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel di ngeen gis li nga xamante ne bii mooy lamb ak Sidi Diakhaté production fii ci Leewtoo production, incha allah fii ci Leewtoo TV, dara du leen rëcc ci lamb ji. Ma ànd ak sama caméraman Mansour Fall, le benjamin des caméramans, xale bi nga xamante ne bii nee naa leen du bàyyi dara, angle yëpp lay jël. Njool mu ndaw mi, njool mu ndaw kaay dogaale ma yóbbu foo jëm, aawaloo ma may wolal sa yaay di ko rootal di jox muy naan. Ay ca ma jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi noonu ci premier combat bi diggante Girias ak Ama, nekk combat bu neex, nekk ñaari xale. Arbitre soufflé na génn seen diggante ñoom ñaar, ñuy déglu wante. Ama door na door bu dal, Girias daw jàpp, Girias takk na ko, tey day jeex de. Waaw waaw, takk na ko, ma ngi koy ŋoobu, takk na ko, attention, da ko bëgg a yëkkati, xale ba bañ na, bàyyee ko boppam ràcc, ma ngay door ca suuf. Bébé Ama mi band la, attention Ama, attention kalba, la ilaha illallah. Waaw waaw, Girias daan na ko, Girias daan na Ama. Ña nga ca deuxième combat ba diggante Xaaya Sook ak Mbassis. Attention kawo. Attention, dooral ma door, dooral ma door. Hey kawo, attention, la ilaha illallah, attention, la ilaha illallah. Xaaya jàpp na, hey xale ba tel na ko, hey ñaari xale yi ay jinne lañu. Wooho, jeex na wala jeexut? Jogaat na, la ilaha illallah. Waaw waaw, Mbassis roof na ko caxabal, daan na ko. Waaw waaw, hey Mbassis roof na ko caxabal, Mbassis roof na ko caxabal, daan na ko. Doomu mbër la, yàgg joobay baayam, doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la ma sa ñam. Lu juddoo ci bisaab màggee ci Dakar, kenn waru koo laaj forox ndax tollu lay def. Xale baa nga noona, nee naa leen daanan la, baayam champion la, def na lu nekk ci làmb, macha allah. Ayca xale baa nga noona, Bébé Balla. Waaw waaw. Cey Bébé Balla ma yéen. Waaw waaw.
Eh attention, eh Doudou Sané dina ko door mu daanu de. Ma ngay kor, attention kawo, attention kawo, attention Ardo. Doudou Sané ngay door, xale bi lu mu bëgg nii dafa bëgg. Oh, Doudou Sané génn na saako yi. Doudou Sané génn na saako yi ah. Waaw, mais Siteu mi est-ce que demul Ardo? Doudou Sané jël na avertissement. Combat bi metti na Mansour. Ñaari xale yi mayante wuñu dara. Attention. Eh Doudou moom door rek la bëgg, bëggul jàpp. Attention, jàpp na, daan na ko. Waaw waaw, jàpp na ko, mbiij ko, door ko plaqué, daan ko. Waaw waaw, jël ba gaaw na de. Xale bi daa jël coup nag. Xeex ba metti. Doomu Mbàkke ngi noonu, doomu ndeyu Boy Niang.
Njaragan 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 hey njaragan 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 bay sa dugub bay sa gerte bay sa dugub bay sa gerte eh bay sa dugub bay sa gerte.
Saa yu ma neexee soow.
Bay sa dugub bay sa gerte.
Saa yu ma neexee soow.
Sëb sëb.
Ñebe.
Sëb sëb.
Wuy ñebe.
Man duma waxal saxa yaay ñebe balaay waxal
Buubu yàlla caski cey grand Mbagnick, le grand tambour major Baye Wali. Cey buubu yàlla caske ngi noonu, buubu caske ngi noonu, borom caske. Waaw waaw. Waay suudu, waay suudu yande nda avertissement nag bi junior gaynde daaru.
Ay waay,
Attention, attention,
Gaynde Daaru, Gaynde Daaru, laa ilaa moom xoolal ñu ngi ko téye sax, mënta rëcc, mënta rëcc mbay.
jàppante nañuy loxo, jàppante nañuy loxo.
Laa ilaaha illallah, sa tànk yi la jëm si. Nee day xeex
Eh, gaynde, gaynde door na,
nag bi si wuy yaay yoo nag bi si nag bi si yoon da koo bëgg a jàpp bu jeex, gis nga.
gaynde door na. Attention, eh,
Nee da koy xar gépp moo.
waaw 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 waaw, da koy tuur. Waaw waaw, def na trois appuis, war na ko ndombo, daf koy dëj, daan na ko.
Waaw moo
Waaw waaw, war na ko ndombo, takk ko, dëj ko, mu defeenu, daan na ko.
ay lii daal mbay du combat, du combat.
Nag bi junior daan na ko, nag bi junior daan na gaynde daaru.
Lay ziar baax a baax Mbaye Babacar, di ziar waa Leewtoo TV, di leen bëggee, di la bëggee yow.
Mu mel ni avance ñëw na wala ñëwagul?
Non, avance ñëwagul, mais tey woo nañ ma di ma proposer ay combat.
Kan ak kan?
Est-ce que du ma xaar, est-ce que du ma xaar lamb ji leer?
Da ngaa bëgg a xaar pënd bi wuri.
Noonu la demee nag yow.
Sa diggante ak Bébé Balla coow li bari na.
Maag bee Balla yàlla baax na, lu jot rek yomb, mais adversaire la, mbër la, bu jotee rek dañuy bëre incha allahu rabbi.
Pare nga pour bu bëree ba pare nga jël ko.
Non, pare naa pour ñëpp, pare naa pour
Mais Bébé Balla laa wax.
non, lu sama staff d'accord, pare naa man, awma problème boobu. Xale la may xale, bu ñu waree jëflante dañuy jëflante.
Dégg naa nga fi doon laaj buubu caski, foo ci toll?
Bu ko neexee bu daanee wala mu daanu nañ ma ko jox, wala adversaire am, man ñooñu laa visé instant bi.
Buubu caski wala doomu Mbàkke, ku daan?
Ku daan ak ku daanu yëpp, man pare naa pour bëre, man lamb laa fi ah astafurlaa, ku daanu toog, ku daan dem,
Ku daan nga jël ko,
ku daan ma jël ko, ku daanu xaar, day xaar beneen yoon.
ku daanu nga bàyyi ko. Foo toll?
Maa ngi si li ma war a nekk sama ruq, di sant waa France nag.
Waa Fra
Mag waa sama mag fa la nekk, moom laay dóoral nii, xam nga moom la.
ay ca bëggee nañ ko, bëggee nañ.
Ba xoolal lug ba, gis nga.
Eh, Tidiane door na gauche droite.
Waaw waaw waaw, laaw la rek.
Waaw, bëgguma laaw man.
Waaw, ah déedéet, kooku amul njëriñ mbay, doo dee dal rek wala nga bako.
Waaw waaw
Waaye loolu mépp la, mépp.
waaw, mépp.
Waaw, dafa mépp. Waaw waaw, ndeysaan, Day natt, mu ngoog, mu ngoog.
Natt.
Ay yaara moo ngay way, ndeysaan. Xale sigi lañu, ña nga mel ni gis nga ko. Tidiane a dagg waa Tooba, Tidiane Faye moo dagg waa Tooba. Waaye mbay lii bëgguma ko. Ay xale, waaw, déedéet, warta yàgg, déedéet déedéet, mu jeex, ku ne wuti leneen.
Combat xale warta yàgg, warta am calcul. Prip dip la war a doon. Maa la ko wax.
Ndeysaan mbay, maa ngi nuyu sa caméraman bi Mansour Fall.
Mansour Fall, le benjamin des caméramans.
Ay waaw,
Ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Eh, daa bëgg liggéey bi nag.
Bëgg la laay la laa. Tidiane ngay dox ci kawam, gis nga ko.
Eh, Tidiane jël na tànk ba, nee na ko coppat, daan na ko. La ilaha illallah.
Waaw, jeex na.
Tidiane jël na tànk ba nelaw ca daan ko.
Loolu la ko doon xaare.
Waaw waaw.
Sew diis daan nañ la.
La ilaha illallah, sew dis jommi na.
Jógal, jógal.
Wee tet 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 tet.
Sew diis tey diisul.
Waaw, sew dis tey diisul.
Ragal naa ne combat bu gaaw lay doon. Diggante te mu neex.
Def leen tey mu
Ndeysaan, Ndefleng wàcc na ci tànkam.
tey
Ñoom ñaar ñëpp kenn déggu ci muñal.
kii sunu kat
Attention, te mu neex yor na jàpp. Oh, fam jàpp wóorul. Ndeysaan, Ndef takk na bloqué.
tey mu neex ngay wut
Ndefleng takk na ko. Tey bëre ba. Bëre ba ndeysaan. Attention doole.
Laay la la
Waxoon naa leen ko, Ndefleng bëre bu assuré lay bëre.
maaba
waaw waaw. Laay la ay waay, combat bi tey mu neex ndef la, tey mu neex, tey mu neex
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndefleng di doomu champion mag boobu.
xale bi joxe na nawet am.
Ñu naan ko Maam Koor Diané. Ndeysaan, def lu ne ci lamb.
Lan moo tax mbay tey mu neex
Ndeysaan, ay combat bi combat bu doy waar.
tey mu neex
Waaw waaw, combat bu doy waar ngo.
koy waar xaw su
dafa doy kéemaan.
Attention, Ndefleng moytu ca xabal ba.
Solo ke
tey mu neex dafa ñeme ndef naataango lañu.
Ndefleng moytu ca xabal ba.
mboot ma laay lay
Attention, kalba mboot ba ca kaw. Woo, laa ilaaha illallah. Ndeysaan, doole waaye doole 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 doole.
Lañ daan na tey
Waxoon naa leen ko doole. Ndeysaan, doole doxul jàmm. Doole doole doxul jàmm. Ndeysaan, waxoon naa leen ko. Ndefleng bëre ba daa assuré. Laa ilaha illallah. Oho. Lamb jàngoog daan na ko. Da ko wiite. Taf ko ci flanc bi, wéeru ko jéegi jàll. Ndeysaan, ma ngoog.
mun a jël sëgg na ñam xam ak ki nga xamante ne bii mooy Zarko. Xawsu ñaari ndaama la, léegi mu jeex.
waa ñaar na tey Zarko andi na kii nga ñam xam, ñam xam daan na ko.
Ay ca mañ sumal. Attention, la ilaha illallah. Ñam xam daan na Zarko.
Léegi laa ko wax, ma ne ñam xam, ñam xam andi na état bu baax.
Combat bi du yàgg. Ñam xam du combat am du yàgg.
Léegi laa ko wax ni njoon yaakaar naa booy loolu laa doon wax léegi.
Yëkkati na ko fair play. Daan na ko, yëkkati ko.
Ma ne la tey état bi mu andi, waaw, daan na ko jël bu.
Cey ñam xam. Waaw waaw. Ay ca mbër, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar Mbaye Babacar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Oui, ñu si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Naka tey?
Waaw, sant yàlla bu baax rek. Waaw, ñëw boo xamante ne moom xam nga. Waaw, ñëw bu serein xam nga, ànd ak vigilance, concentration xam nga. Waaw, lu bis bi la laaj la quoi, loolu la bis bi laaj tey. Waaw, ak dal quoi. Waaw, incha allah ndam rek.
Dégg naa nga ne ko wax rek nga am ci combat bi.
Loolu la jàmm wàllu suuf la mu xam loolu incha allah rek.
War bi suuf le lan ngay andi?
Waaw, dal jàmm rek lañ daan indi rek. Waaw, am yokk wàññiwul lu mu laaj rek incha allah yàlla lu mu laaj.
Xeex la wala bëri? Mën naa gaaw wala day yeex?
Lu làmb la rek, mën naa gaaw, mën naa yéex. Waaw, mën ñoo promettre kenn leen.
Ñu gis foo daanee mbër rek ñëpp jàpp seen gémmiñ.
Waaw, loolu la demee, ça dépend si ñoom ni ñuy ñëwee rek. Waaw, may bëgg a lekk mais mooy loolu quoi.
Dañ lay bëgg a lekk.
Waaw, mais man.
Te yow lekk woo. Mansour, ñu ngi ak Bonis, borom baaxaan, borom kanam champion, ñu ngi lay ziar.
Maa leen di fay, Mbaye Babacar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Tey bés bi lan la laaj?
Tey bés bi dal ak tey rek. Waaw, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Waaw.
Lan nga andi?
Non, tey bëre ak xeex lépp laa indi.
Bëre ak xeex.
Lu lam di laaj rek, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ñoo ngi ci kawam.
Mu mel ni waa Mbaxaan ak waa kanam dañ laa sas.
Ak waa Dom ak waa Mbaqaan, waa Njabaay, waa Lañaar, waa Njaañ Bumi, ñëpp, waa Kontayem, waa Samaak, ñëpp ñu sama ginnaaw.
Ñu gis ci face to face bi mu ne la combat bi amoo ci dara.
Non, loolu ay waxam la rek, xam naa di doon dalal xelam rek, ndax xam naa li ci kanam raw li bët daal nañu yoon yàgg quoi.
Loo koy yóbbante?
Non, nekkoon mooy loolu noonu, xeex ak bëre daal mooy loolu, waaw.
Jaajëf mbër.
Ok, jaayef, kontaan.
Al bi diggante Bonis bu Mbaxaan moo féetee càmmoñ, Bébé Balla bu écrit amul seral nekk école de lutte Papa Diop Boston moo féetee loxo ndi joor. Xaw su combat bi boo ñu ci doon defal analyse ñoom ñaar ku ci nekk lan la am ci combat bi?
Waaw, yaakaar naa ni Bonis ku ne xam na ni day dóor ci kaw, daw jël ci suuf. Bu fekkee jël na ci suuf fekk ko fa, mën naa neex ci moom.
Day riñaan.
Day riñaan. Ki nga xam ne mooy Bébé Balla bëri na façon bu muy bëree. Bu ngeen xoolee ñoom ñaar xaw nañu ëppante tuuti, waaye ni ko Moussa Faye daan waxee, doole leneen la. Bu nu jàppantee mën naa jeex. Am na nu muy demee Bonis yegg ko foo xamante ne bi dootu ko mën a rëcci.
Ah, su keroogee mën naa am dara, waaye gis nga su fekkee loola amul. Ay Mbay.
Ey Jaw.
Ay Mbay.
Ey Jaw, loo gis si bi combat, taxawaay bi?
Dama laa bëgg a wax ni la Bébé Balla caaxaan daanu ko, Mbay.
Bonis tamit ndaanaan la.
Ndaanaan la, arbitre soufflé na.
Génn seen diggante ñoom ñaar.
Ña ngay leewaatoo ñoom ñaar, combat
Diggante Bébé Balla ak
Ah, Bonis.
Bu kadam.
Laa ilaaha illallaah, xale yaa ngay jege yoo. Ña ngay jege yoo ñoom ñaar. Ña ngay jege yoo, Bonis a ngi gën a jege.
Bonis a ngay gëdd di dem.
Waaw, mu mel ni Bébé Balla taxawul benn place. Mu ngi koy nand, mu ngi koy xool.
Bébé Balla di leen fàttali daan na fi Hercule, wante daan na Ran Diop fële ca arène nationale, jël bu rëy ba nga xamante ne bii moo demoon top 5.
Ay victoire la jógee, waaye Bonis yaa ngi bëgg a dem. Bonis a ngi bëgg a dem, waaye Bébé Balla ngi koy teru. Bonis bu yëkkatee loxoom mën naa am Bébé Balla juyoo ak moom, waaye dañuy daje ci suuf. Ay, dañuy daje ci suuf, Mbay.
Dañuy daje ci suuf, bu ñu dajee ci suuf luy xew?
Waaw, bu ñu dajee ci suuf, Bonis mooy am avantage parce que moo sut relos tey forum ci lay nekk, Mbay.
Li nga yaakaar ne Bébé Balla gën te gaaw.
Moo gën a gaaw, mën naa am bu ñëwee du ko fa fekk.
Moo gën a oyof.
Dama ni bu nu dajee laa wax, bu nu sëggandoo ñoom ñaar, bu nu sëggandoo rek mu neex, gis nga.
Bonis a ngi dirigé combat bi di dox ci kaw di Bal Bébé Balla.
Li ko naqari mooy li Bébé Balla taxawul. Loolu mu gis nga ko.
Bébé Balla dugal na coup.
Lay lay la
Day dem wala demul?
Ay, Bébé Balla defal ndànk. Bébé Balla defal ndànk.
Balla mi ngi koy gëdd.
Mu ngi koy gëdd, da koo bëgg a juumloo. Da koo bëgg a juumloo, gis nga. Dal na ko. Laay laay Bébé Bébé Balla daanu na.
la, lan moo xew? Lan moo xew?
Ay waay, ku ci bëgg doomi Bawal tàccu sa loxo. Ana waa Mbàkke Bawal, tàccu leen lii. Ana waa Mbàkke Bawal, na loxo yëngu. Yaay doomi Mbàkke Bawal, dinaa la dëggal. Saa yu ñëwee Jurbel daan dañuy daan. Saa yu ñëwee Jurbel daan dañuy daan.
Voilà, man ñi ngi taxaw ak ñaari promoteur. Cola borom Cola production, Jal confiance borom Diourbel production. Ñii ci ñuy doxal lambu njaaram lañ bokk. Mën naa leen lambu njaaram fu mu àgg, ñaar ñii seen loxo nga ci biir, ndax ay promoteur lan, ay ndaanaan lan. Dañoo bëre nag ba bàyyi bëre, ni nga leen di gis nii ay mbër yu sëpp lañ. Ñi ku ci nekk tooyal na xaftaanam bëre, mais dañoo bëre ba pare ne duñu bàyyi bëre. Dañoo bàyyi bëre waaye duñu bàyyi lamb. Jal, ziar naa la, borom Diourbel production.
Waaw Mbaye, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama xarit Cola, di la sant Leewtoo, te xam ne yow saa bu nekk da ñuy jàppale. Yoo xam ne yow suñu lépp yow la, tey lun man yow la, yaa ñuy jàppale suba ngoon guddeeg bëccëg, ci lépp loo nekk rek yaa ngi ñuy jàppale.
Samay nit ngeen.
Non, moo tax itam Yàlla xam ne ñu amuñ sa fay, parce que foo mën dem ci àdduna bi ñu dañu tiitaroo, ñun tam dañ lay tiitaroo. Waaw, noonu la demee.
Diourbel production fan la toll?
Waaw, Diourbel production maa ñuy sant Yàlla baax, di waaj benn journée bu mag, deuxième jour Korité, incha Allah rabbi.
Ñu jullee ba mu am ñaari fan.
Ci diggante ñaari ama yi, ama Touba Ndiaye ak ama Diallo Ndiaye, mu nekk combat takk-takk.
Combat jinne.
Combat jinne. Drapeau bi ma jël dippe ko nag sama sëriñ, sama xarit Baye Amar Diouf, borom léppay baax. Cola xam ne li ma ko wax. Gor ndeysaan, moom international la, lépp lu baax ci àdduna bi rek ci lay nekk. Beneen drapeau bi ma jël ko daal di koy tudde marié yi nekk Diourbel.
Mareyeur yi, waaw.
Yi nekk Diourbel. Comme ñoom Mbaye Wade ak Ndiaté Gém Ousseynou Thiaw.
Jaaykatu jën yi.
Barke sëñ Baam jël Dimbale leen ko, jox leen ko, parce que ñoom awma kenn ku dul ñoom.
Ceeb bu saf ñoom la.
Ceeb bu saf ci njaarim ñoom la, te li def ci dëkk bi nag daf mérite lu ëpp loolu. Ko boo xoolee dëkk yëpp ñu ngi koy am, kon ñoom tam il est temps dañ ko ram. Boo leen ko joxe ñoom tam dañ cee kontaan, macha Allah. Que Mbaye Wade depuis longtemps ñun ñaar yàgg na. Waaw, yëpp jaay jën, yaakaar naa man ak ñoom ay jàmm lañ seq. Ba sama xalaat boo ko xalaatee ñoom ñëpp dañ ko rafetlu, kontaan la ko. Vraiment di profité di sant seen président bi, da cee kontaan parce que Mbaye Wade waxee dana ko non, loolu amul problème. Ma jot ko téléphone, mu ne ma Saliou, loolu garaawul. Vraiment macha Allah.
Jaajëf.
Waaw, kontaan Waaw, acca nag.
Yàlla Yàlla dolli jàmm. Diourbel production, Cola production. Mbër, ñu ngi lay ziar, doomu ndeyu Badou Diouf.
Waaw, loolu la.
Taalibe Bamba.
Taalibe Bamba.
Borom béton beeg suuf si.
Waaw, ko Borom mooy borom Kër Massar.
borom teranga yi. Borom Kër Massar.
Bientôt drapeau.
Mama ak Maam Diarra.
Waaw, ndey Kooku sama xarit la, sama doomu ndey la.
du moom.
Mbaye Babacar, maa ngi lay di ziar, di la di ziar waa Leewtoo bu baax a baax, ndax yéen bokk ngeen ci luy doxal làmb, bokk ngeen ci ñun, dañuy gis suñu bopp ci yéen. Moo tax bu ngeen ñu dëppee micro dañuy sawar pour wax. Cola production nag mi ngi fi, doomi njaareem la, dafa commencé njaareem nag di bay waaram, te ni ne xale te yàkkamti wu ma dara, namu ma dara, ndax li tax ma wax ko, ab taalibe laa, juddoo ci dëkk bi, xam ne dëkk bi di doxee, te xam ne journée yi ñu fi def ci ginnaaw Yu ko gën a yéeme dinañ ko am ci kanam parce que ay xale lañ. Tey jii mag mu fi nekk di tëgg làmb ñu ngi la koy yéene de, mais di nga fi di nga dem bàyyi ñu fi ñun gone.
Yéen a yor relève bi.
Relève bi ñun ñoo koy jël ci incha allah ci kàttanu Yàlla. Dinañ ko jël te dootuñu ko yemale sax biir Jurbel.
Yaa ngi préparé.
Ñu ngi waajal, ñu ngi préparé. En tout cas suma kilifa mooy Ngagne Diagne, saltige bu mag bi. Dama teg lépp ci loxoom, lépp lu may doxal ci làmb dama ko teg ci loxoom.
Mën nañoo xaar journée yi dàq yi amoon daaw.
Non, incha allah, parce que man journée yi bu may ñëwati dama koy togg ba mu ñor, waajal ko ba mu mat, ba nga xamante ni doomu Jurbel yi man su ma wootee dañuy ñëw. Te ku ci ñëwati damaa bëgg booy ñibbi nga ñibbi ak mbégte ma nga xamante ni da nga naan sawaay mosoo ko dund ci làmb.
Mosoo ko dund ci làmb.
Te incha allah ci loolu lañ nekk di liggéey, di contacter boobu ba léegi tooguñu. Ay sponsor ñu ngi ciy dox parce que làmb sponsor la. Ku yaakaar billet rek doo tëgg làmb. Te ñun boobaak léegi ñu ngi tëgg làmb ci billet rek lañ ko teg. Te Yàlla xam na ni sunu xaalis la ñuy jógul di ci dem.
Dëgg la.
Mais dafa jot nag ñu war cee gagné. Gagné gi nag mooy sponsor yi ñuy jox loxo ñu ñëw jàpp si.
Sponsor yi ñëw jàpp ci.
Ndax xam ne relève yi xale yi ñoo ko yor. Da ngay ñëw sax ñu lay xaw a minimiser, mais wallaahi loolu texul ñu teew ñu gëm suñu bopp. Parce que xam nañ ni relève bi dinañ ko téye ci kàttanu Yàlla. Ndax lépp xale la. Sénégal lépp lu koy doxal ëllëg gone li ci gone yi lay commencé jëm ci mag ñi, waaye dootul commencé ci mag ñi jëm ci gone yi.
Jaajëf Cola.
Ngëm-ngëm boobu lañ am. Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Rendez-vous ci kanam.
Mais look bi garaaw na. Man jëlal ma look ki ay ca caski.
Waaw.
Mbër ziar nan la.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Ba yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
A ñaaja.
Waaw, o ndik rek.
Tawam bi ne.
Fop waay ma kay.
Ay ca tey lan la combat bi laaj?
Waaw, li combat bi laaj mooy fale rek. Buñ duggee foofu lu mu laaj dinañ ko def, dinañ ko incha allah.
Mais tey lan ngay andi?
Non, comme li ma doon indi rek, ànd ak sumay mbokk, suma waa écurie, duma daan rek ci kattanu Yàlla comme ni.
Mu mel ni yéen ñaar combat bi règlement de compte la. Moom nee na am na fu mu jaar ak say poulain, yow am na foo jaar ak doomu ndeyam.
Waaw, dana day wax ne am na fu ma jaar ak ñoom.
Waaw, mais moom tamit am nee na am na fu mu jaar ak say rak.
Samay rakk yi am na fu ñu jaar ak moom. Waaw, kon loolu moom mu ne règlement de code la. Bu arbitre soufflé na ko wone, mais règlement de code arbitre soufflé ngay daw.
War bi soufflé lan nga bëgg mu def?
Taxaw ñu bëggal amateur yi ma daan ko.
Ban façon combat nga bëgg a bëre ak moom?
Li ma bëgg a bëre ak moom mooy daan ko rek ci kattanu Yàlla. Waaw, loolu lay ñaan Yàlla.
Mu taxaw ngeen bëre yéen ñaar.
Waaw, ma daan ko ci kattanu Yàlla.
Mën na am xeex.
Waaw, lu mu laaj rek. Comme
Gis nañ say combat en général xeex bi day bari. Tey mën nañ koo gisaat.
lu mu laaj rek moom la ñuy def ndax suma gaa yaa ngi nii.
Suudu gis naa ko mu yor benn tànku ginaar wala tànku tan la.
Non, béyu ma ko xel sax. Loolu béyu ma ko xel.
Gis nga ko mbër, gis nga ko.
Non, béyu ma ko xel ba léegi. Waaw.
Xale yaa fogoli séeréer.
Balaa ma koy xool dañoo dugg fee.
Xale yaa fogoli séeréer.
O fogole seereer kem leya den ten ref rek ko ɓiy nuun o ndaan nuun o ndokor nuun o ndeɓ nuun e Boubou Thiasky nu ɓaato ñaan ke rek ando ye xam njom in sereer in njegun quoi. O kiigim oxe leyane njom sereer jegun. Kon anda nuun fop nu ndamo teen rek. O tun Thiasky le tout maxey bëgge a den, bëgge sama gaay xam sama waa écurie waa Ramdan, ñoom Jara, ñoom 10 000, sama gaay ñoom Beto moom xam incha allah.
Jaajëf jaajëf boppam. Ay ca Mansour doomu Mbàkke ngi noonu. Ubbi na benn budon léegi sotte kooko, ma ngay jëlaat, ma ngay jël leket ga. Jël na leket ga, ma ngay wis. Ma ngay wis di wër géew ba. Ma ngay wis di wër Buubu Caski. Grand combat bi moo ci des.
Xoolal suudu suudu ngi noonu
Cey cey doomu Mbàkke ma ngay ree, ma ngay yëngal bopp ba.
waay, suudu waay, xorom waay,
Cey lamb, cey onjom.
lamb kese la.
Waaw waaw. Doomu Mbàkke ngi noonu, la fanseeri de Mbàkke Bawol. Wante xeleb Caski bi lay bëreel Buubu Caski. Maa la ko wax, nee na ma guddi guddi Caski. Ma ne ko yàgg doomu Mbàkke du yomb, règlement de compte la. Kii dafa bëre ak Cheikh Ñaa ñaari yoon, Buubu Caski, Cheikh Ñaa daan ko. Doomu Mbàkke bëre ak Cheikh Ñaa daan Cheikh Ñaa. Kon mën naa ne adversaire da leen a boole. Ñoom ñaar ci kanam tuuti dana leer incha allah. Cey buubu ma ngay cokkos ndiku, cokkos ndiku ne léegi jël ñaari butéel jox suudu. Waaw waaw. Jëlal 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 jëlal. Ay ca mbër ñi ngi ziar doomu Mbàkke nga war a bëre grand combat si diggante ak Buubu Caski. Coow lu bari nag.
Tey lan la combat bi laaj?
Waaw, li mu laaj mooy dal rek, ànd ak tekk ak tey ba tey wan la yoon. Incha Allah rek jël ndam li yóbbu ko Mbàkke Bawol, loolu rek la.
Ngay bëral xam nga ko bu baax.
Waaw, xam naa ko, waaw, xam naa ko bu baax.
Mel ne am na fu mu jaar ak sa doomu ndey.
Waaw, am na fu mu jaar ak moom, mais man am naa fu ma jaar ak ay doomu ndeyam.
Règlement de compte la kon.
Règlement de compte la, mais nag biir géew bi du règlement de compte.
Dégg naa nga Dégg naa nga ne ko 2-2 la, tout tout.
La. Waaw, noonu la demee, mais biir géew bi ndam rek moo ñu tax a jóg. Guerre si wuñ, dañoo ñëw pour wut si ndam.
Mën nañu xaar Gris samp ay tànkam xeex ak Buubu.
Waaw, làmb la rek, bëre dóor la ñu wax, lu ne mën naa xew. Mën nga ñëw mu nekk bëre dóor nga xeex, mën nga ñëw mu doon bëre bi nga gën a favoriser nga bëre, mais ndam rek la ñuy wut incha Allah rabbi.
Loo koy yóbbante?
Non, amu lu ma koy yóbbante moom, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam ci kaw.
Jaajëf ci kanam.
Ok.
Ok mbër. Ay ca Mansour, dimanche le 20 mars 2020 2022, fii ci stade Ely Manel Fall, Sidi Diakhaté production moo ñu fi woo xawsu grand combat doomu Mbàkke ak Buubu Caski.
Arbitre baa ngi seen diggante.
Soufflé na wala soufflé gul?
Soufflé gul. Kumba aaren la, arbitre soufflé na. Arbitre soufflé na. Doomu Mbàkke ma ngay déplacé wu. Garde normal ak fausse garde. Buubu daa wàcc ay tànkam. Dafa bañ doomu Mbàkke rentré ko. Ma ngay dox ci kawam, danañ juyoo. Danañ juyoo, Buubu lee mu déclenché.
Buubu day door.
Day door, day door. Laay laay la laa. Buubu day door, gis nga ko. Buubu day door. Defal ndànk. Jël na ko. Jël na ko, Jël na ko.
Jël na ak moom, jël na ko. Ay, doomu Mbàkke am na ko. Doomu Mbàkke am na Mais rek daa mel ni Buubu rëcc na de.
ko. Mu ngi ca forum. Laay laay la laa, rëccagul.
Buubu ngembali ni mu ngemboo moo tax mënoo koo jàpp.
Waaw, waaye doomu Mbàkke na moytu mbootum buubu mi. Na moytu mbootum buubu mi. Na moytu mbootum buubu mi. Buuboo ngi waajal mboot.
Doomu Mbàkke da koo ndengeñ, looloo tax mënta mboot.
Waaw, xam nga ndengeñ bi mbay bu fekkoon dafa téye côté droite ba mu dëgër. Bu gis nga xëcc na ko, bañ na.
Ndengeñ ba fa mu jàpp mënu koo mboot.
Waaw, pour mu mboot du yomb ndax da koo koo Ey lambu.
kal empêché. Du mën a liggéey.
Du mën a liggéey. Gis nga buubu li ngay bàyyi doomu Mbàkke sa biir wóorul, waaye doomu Mbàkke fii la buubu jàpp baax na, combat bi baax na, combat bi ey laay le buuboo ngay génn. Doomu Mbàkke lee mu bàyyi buubu, lee mu fel ko génn ca, lee mu fel ko génn ca fa buubu jàpp la.
Xëj na fi de.
Ana fàqat mu rëpp, gis nga lay lay la mu ngi koy door. Lay lay la.
Waaw, Gris door na.
Ey gaañ.
Gris door na ba pare daw génn.
Gris mooy bandi.
Waaw, Gris door na ko ñaari coup daw génn.
Ko yëfi saay saay.
Waaw.
Nee na ko demal ardo, ardo.
Waaw, ardo.
Nee na ko demal ardo.
Waaw.
Ay la ay waa ji buubu.
Ay buubu dem na ardo. Buubu nag lii mosu koo nangu.
Oh.
Mansour jëlal ma buubu ma ngay dem ardo.
Doomu Mbàkke mooy bandi. Kii mooy saay saay. Oh. Mbay xale bi xoolal ni mu ko def. Da koo téye ba mu dëgër. Puus ko moom sori ko. Mu di ko dóor ay uppercut ñu ànd di génn saako yi.
Ñam na ko ñaari yoon.
Léegi dama ni buubu bu ñëwee ba du jaay combat bi li des.
Non, buubu mbër la ba nga xamante ne bi bu combat bi yàggee day énervé.
Ah, fii de bu fi énervé boo tuul du baax de. Doomu Mbàkke ngay wiccax loxo ba de.
Waaw, dóor
ñëw na. Suudoo ngay ree. Suudoo ngay ree lu muy ree. Suudoo ngay ree lu muy ree. Doomu Mbàkke. Doomu Mbàkke Suudu
jox nañ ko ab butéel mu guux ca ñaari guux.
Suudu wax naa ak moom, waaw, doomu Mbàkke guux na ñaari guux. Waaye Suudu wax naa ak buubu. Suudu fa mu jëm xamu ko. Jëm na feneen. Laa ilaaha illallaah, ay waay lamb waay. Doomu Mbàkke ma ngay yaale yaale. Ma ngay yaale yaale, dama koy ñëw rek. Buuboo nga ni sang. Jublu penku. Xamatul lu muy wax.
Buubu dafa mel ni signe mi moo toj.
Ay gi mi ngaa toj. Laa ilaaha illallaah ay. Oh. Suudoo nga wéy rek. Di wax ak moom, xamul lu muy wax ak moom. Ndeysaan. Gaa yaa ngi ni teg. Ay buubu waay. Buubu ba daje woog tey ci ku la man. Ay buubu. Waaye nag mbay buubu ku ko xam-xam ni dafa yàgg ci làmbu.
Buubu combat lii jaaxalu ko de.
Lii jaaxalu ko de.
Ngi fàttali ko combat mag Noiro.
Waaw, lii jaaxalu ko, waaw. Waxoon naa ko ni ko.
Stade ba.
Ne ko newoon naa ko mbay.
Waaye newoon naa ko ki nga jël bokkut ak gaay yi.
Arbitre baa ngi waxaat ak ñoom.
Waaw waaw.
Kumba Arène mooy arbitre combat bi. Attention, beneen arbitre bi woon na ko, juge bi woon na ko.
Am na lu mu ko wax. Am na lu mu ko wax. Nee na ko na dellu ardo la wax. Wala ay waay buubu delluwaatal ardo. Ay waay ay waay ay lii.
Ba léegi day nàcc wala dara jee takk ci dënn bi.
Day nàcci, day nàcci.
Dara jee takk ci dënn bi.
Day nàcc ku bañ baa dal mbay. Ay sukki.
Lu baaxul xaw
Ay coup perdu la Boubou Thiasky
Loolu baaxul de.
sa poqotaan war ta feeñ.
Boubou Thiasky loolu coup franc la woon surface de réparation yi da nga koy exploité.
Feeñee rek léegi gàcce am. Waaw waaw, gis nga buubu ngay déclenché.
Da nga koy exploité.
Buubu defal attention.
Waaw waaw.
Buubu defal attention.
Doomu Mbàkke jël na tànk yi.
En tout cas Doomu Mbàkke boo fexee ba Boubou Thiasky yeewu fii loxo yi bu
Waaw waaw, ma ngay rentré.
Mais léegi daje nañ de, daje nañ de.
loxo yi yeewoo dana la rey. La ilaha illallah.
Buubu door na kuubu dal de. Gis nga sëkkatal na ko.
Non.
Buubu sëkkatal na ko.
Doomu Mbàkke moytuwul Boubou Thiasky dana yeewu.
Doomu Mbàkke jël na ko. Doomu Mbàkke jël na coup de.
Jël na ko, waaw, bu
Waaw waaw. Gis nga buubu sëkkatal na ko. Xam na ne daa jël coup.
waaye na buubu def attention mbay. Nii mu ko toppee nii di ko dàq nii. Waaw waaw. Waaw, léegi mu jeex, jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ko.
Doomu Mbàkke jël na ko. Attention, doomu Mbàkke jël na ko. Jël na ko. Ma ngi koy kal. Oh! Waaw waaw, rëccaat na.
Waaw waaw.
Buubu Caski rëcc na. Buubu Caski, doomu Mbàkke jël na ko, Buubu Caski rëcc.
Waaw waaw, day ñëwaat.
Jéem na ko jéem ka kal jéem ko waaye jàllul.
Day ñëwaat. Mu ngi ko sëkkatal.
Daa ko yi waaye merci arbitre.
Day ñëwaat.
Doomu Mbàkke moytul Boubou Thiasky yeewu.
Ay waay lamb.
Ndeysaan.
Ay waay lamb.
Doomu Mbàkke jël na coup léegi.
Jël na coup mbay moo ne ma ngay continuer xeex ba rek de. Dafa bëgg mu déclenché góosam ba.
Doomu Mbàkke boo amul avertissement ba léegi
Bëgg na Boubou Thiasky génne góos bi ba mu rentré ko.
dañuy ragal combat bi jeex avertissement waaye fi mu toll nii taxawatoo bëreetoo Doomu Mbàkke taxawal bëree. Ndeysaan.
Ay waay njool ak ndaama.
Ay bi lamb tey bi lamb.
Ay njool ak ndaama.
Buubu daa mel ni coffre bi li ci des bareetul nag.
Njool ak Ndaama xaw su wax nga ko mel ni fi mu toll nii. Ñoom ñaar ñi ngi teg ay pexe nag pour noppal
Fi ne nii waaw.
C'est le moment de fatigue.
combat baa ngi bëgg a yàgg.
Waaw waaw.
Buuboo ngi dóor.
Waaw, buubu mu ngay cokkaas.
Buuboo ngi dóor. Mu ngi jóg, attention, doomu Mbàkke dóor na gauche.
Waaw. Waaw, bu siggee rek tey mu yegg ci moom.
C'est le moment de fatigue.
Doomu Mbàkke day jël mais du àgg.
Combat bi mën a jeex. Du yegg parce que relance buubu bi la ak gauche garde bi mbay.
Bu demee day fekk buubu rasu.
Waaw waaw.
May tas koñu saako ba.
Waaw waaw. Doomu Mbàkke dëggal na boppam mbay. Doomu Mbàkke dëggal na boppam.
Waaw waaw.
Doomu Mbàkke dëggal na boppam. Daw na jël na ko.
Attention.
Laay lay la
Buubu door na gauche droite. Door na laaw, attention.
ah.
Tribune ba yuuxu nañ, buubu loolu lay bañ.
Waaw. Buubu loolu lay bañ.
Day xabtalu. Day xabtalu de.
Day xabtal waaye nag mbay.
Waaye ragal naa ni
Na def attention.
jeexal na tàkk
Waaw, fi mu nekk nii boo xoolee buubu li des bëreetul. Waaw. Li des bëreetul. Gis nga. Waaw waaw. Buubu moytu sa droite bi jóg. Mbay ngelaw li sedd na de.
Waaw, ngelaw luy ëpp neex na.
Ah, daa neex.
Waaw, dafa neex xaw suuf.
Mbay yow dafa mel da nga xawoon a yàgg Ndakaaru fan yee.
Yàgg ma fa wallaay. Man bawol bawol laa. Doomu Mbàkke, doomu Mbàkke, doomu Mbàkke Buubu Caski koy sëkkatal.
Boubou Thiasky ko topp. Mais mbay lan moo tax arbitre bi ba léegi mënul jox avertissement doomu Mbàkke?
Yow lu tax nga bëgg ñu jox avertissement doomu Mbàkke Jaw?
Mbay sama gis-gis laay wax.
Waaw, mais sa gis-gis ak gis-gisu arbitre bi du benn. Bàyyil arbitre bi rek moo arbitré.
Eh, doomu Mbàkke looy def nii?
Esquivé na, door na ba pare esquivé. Def demi flexion.
Doomu Mbàkke looy def nii?
Attention, doomu Mbàkke jël na tànk ba.
Daw na jël na ko.
Lay la xala la, doomu Mbàkke daan na ko. Doomu Mbàkke daan na ko.
Doomu Mbàkke daan na ko.
Daan na Buubu Caski.
Laay lay la
Jël na tànk ba daan na ko. Waaw waaw. Doomu Mbàkke daan na Buubu Caski.
waaw
Man di Cheikh Niang waxoon na ko.
wallaay. Waaw.
Cheikh Niang bëre woon na bëre bi. Cheikh Niang man di bëre woon nga bëre bi. Man di yàgg nga maa wax ne fii la ko doon jaarale. Ayca ayca Mansour, ayca Mansour, ñu jege bu